Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbaqus mi jiit réew mi bokkal étudiants yi réew mi dootuñu ko gaaw fàtte. Macky Sall defal na étudiants yi lëf lu rëy. Bi leen L'Observateur démb ba muy dalal Coordination nationale des étudiants du Sénégal, ci 30 minute ci la juboo ak ñoom. Fa la waxee étudiants yi moom jiit réew mi Macky Sall ne leen li ngeen di dund amul kenn ku ma ko gën a xam, ndax ne woon naa étudiant, xeex yeeg ñaxtu yi ngeen di def jaar naa ci. Président ne leen gouvernement bi dana leen yokkal seeni bourse. Demi bourse bi nekkoon 3600 danañu ko def ba mu yegg ci 4000. Bourse entière bi tolloon ci 7200 danañu ko yokk ba mu yegg ci 8000 di 40 000. Bourse troisième cycle bi nekkoon 60 000 danañu ca yokk junni muy 65 000. Danañu wut 30 bis ak juróomi ambulance yu bees peq ngir université yi, ngir étudiants yi. Danañu dolli 3000 lal ca centre œuvre universitaire bu Ndakaaru, dolli 1000 lal ca université Alioune Diop bu Bambey, dolli 1000 lal ca université bu Ziguinchor, dolli 1000 lal ca université bu Kees ak yeneen université yi ci réew mi. Mu nar a doon lépp lépp 10,000 lal ak 700, muy fekki 2000 lal yi ñu yóbbu ci université Gaston Berger bu Ndar. Yéenekaay bi nañu fii lañ jiitu réew mi jaar ak étudiants yi démb. Soleil national nañu yan bi étudiants yi yan woon moom la leen teggil, féexal leen, soulagé leen, yokkal na leen seeni bourse ba noppi wàññi leen ticketu restaurant bi, ndax léegi ci université yi ndékki li 10 dërëm la, añ bi 20, reer bi 20. Sud Quotidien nañu ci ndaje mi amoon démb ci altine ji ci diggante njiit réew mi ak Coordination nationale des étudiants du Sénégal ngir lijjanti jafe-jafe yi ci wàllu njàng mu kawe mi, Macky Sall da leen a yàq ñoom étudiants yi ba ñu yàqu yaxeet. Desseeram bi wër àdduna moom Macky Sall, Le Quotidien mel na ku naan ñu ca la jox étudiants yi réew mi ñu lekk ba rek. Anki dina kay moom suukaru koor suy nuru kaani koor ci étudiants yi moom la jàppe mbir yi, ndax muy étudiants yi woon ca palais ba démb di seen naataango yëleen fa jiitu, daanaka daje bu am ca palais ba buñ ca génnee day gën a féewale étudiants yi. Audience su démb bi, yéenekaay bi nañu étudiants yi ci université Gaston Berger bu Ndar ak lenn ci étudiants yu nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar dañu koo gedd, demuñu ca. Nañu dem seeti Abdoulaye Wade. Néewaa na tey ay yéenekaay yooyu xool te doo ko ca gis. Walf Fadjri nañu góor gi mer na. Ab communiqué la génne démb di xam ne ci communiqué ba ne ci coowal bien mal acquis mu di teranga julewul ji ñuy toppee doom ja Karim Wade moo waral ñu bëgg a teg loxo këram nga nekk Point E. Moom Abdoulaye Wade bëgg ko sisir, taxaw na nag tëkku képp ku bëgg a nangu këram nga. Vox Populi nañu Abdoulaye Wade nee na dafay plainte Macky Sall, yóbbu ko ca yoon. Dana ko plainte ci Amérique, plainte ko fii ci Sénégal. Ay saaga ak i sos lay tuumal Macky Sall. Wut nay avocat ci Sénégal, wut nay avocat ca France, wut nay avocat ci Amérique. Direct Info nañu kër Abdoulaye Wade ga ca Point E bu ñu ko sisiree daanaka mooy guy gu daanu, symbole nërmeelu na. Abdoulaye Wade nañu Macky Sall moo bëgg a sisir këram, te li mu ci jublu moo di bëgg xañ Karim Wade fu mu mën a dëkk ba doxal ay yëngu-yëngu politique am ci Sénégal. Réew mi Quotidien nañu njiitu réew ma woon moo di Abdoulaye Wade nee na su ma faatu woon tey ji sama njaboot du ñu am fu ñu dëkk, ci tumuranke la ñuy dund. Enquête dina kaay rek la cloche nañu ci seen xët yu njëkk yëf yi naruta yomb, ndax kii di Abdoulaye Wade nee na Macky Sall bu bëggee nangu këram ga ca Point E na ko leer na ci kaw néewam lay jaar. Libération nañu Abdoulaye Wade li muy wax taxawul. Maître Yirim Thiam bokk ci avocat état bu Sénégal ne waa Libération kenn musuta wax waxi sisir wala jaay kër Abdoulaye Wade ga ca Point E. Keroog àjjuma daal yoon yónni na fa huissier de justice, te la ko fa yóbboon moo di justice moo ne nañu jaay léppi Karim Wade ngir mottale xaalis bi ñu koy toppee te mu tukkee ci traque des biens mal acquis. Xaalis ba nga toll ci 140 milliards, te kër Wade nga ca Point E mooy adresse Karim Wade ba ñu xam. Huissier ba di maître Jean-Baptiste Kama ba mu demee gis ñu tëj kër ga ak caabi, dafa wàññeeku dem wax ko ñu ko yónni woon. Moom huissier ba di maître Jean-Baptiste Kama ne ci xët mu njëkku Les Échos mësuñoo wax waxi sisir kër Abdoulaye Wade ga ca Point E. Yëfi Karim Wade la ñu doon jaay ngir faye ko bor. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade mer na. Waa APR weddi nañu lu mu tuumaal Macky Sall. Huissier de justice ba ñu fa yabaloon leeral na la ko fa yóbbu woon. Khalifa Ababacar Sall ma ñu yóbbu ca kaso ba moo ki gaayam seen procès en appel 5 fan ci weeru juin lay doon. L'Observateur, Libération, Les Échos ñooñu ko xëy wax. Nañu wax ci wàllu tàggat yaram. Record xamal nañu ne ci défense Sénégal mu di équipe nationale bu Sénégal bay jëm ci Coupe du monde, Aliou Cissé mi ngi taxawalaat axe Kara Mbodj Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly ci L'Observateur ma nga fa xëy di waxtaan ak envoyé spécial bu L'Observateur ci Witel mu di Babacar Ndaw Faye. Kalidou Koulibaly ne ko fa buñ ci bëggee génn faaw dañuy footballé ni ñu mel te bañ a ñoddi lu ñu mënul. Ki stade di laaj ndax la mu mënoon ma ngi koy mën ba léegi moo di footballkatu Sénégal bii di Diafra Sakho. Waaw turandoo karo bu baax. Nu.